Ma ñëw fii ci APIX ci C'est le Bon TV. Tey ñoom xew-xew def benn tournoi de gala li nga xam ne mooy Africa Pesage. Ñu ñëw fii ci APIX, ñu def tournoi gala bu rëy pour boole les jeunes. Africa Pesage nag leen rek ko tax a jóg, saytu li nga xam ne mooy tali yi nga xam ne camion yu diis yi ñu ngi jaar ci suñu tali pour ñu defar suñu koom-koomu réew, defar tali la. Tali bu yàqoo ñun la ñu yàqule, tali bu bonee ñun la ñu bonal. Moo tax Africa Pesage tey jii ñëw fii ci diwaanu APIX pour saytu jeunes yi, boole leen ñoom ñëpp ñu daje, defar leen benn tournoi bu rëy ànd ak C'est le Bon TV. Tey man seen xarit Fatou Cha nag man maa fi ñëw. Boo leen bëggee xam lépp lu xew ci ab tey jii nii ci APIX, àndaleen ak Fatou Cha seen xarit. Salaamaaleykum mbokk yi, ki may njëkk a interroger kii la ñuy wax amul tappale. Amul tappale moo nekk fii ci diwaanu APIX, jiite jeunes yi di leen defal loo xam ne lu mucc ci ayib. Amul tappale, tey noo dundee Africa Pesage ñëw fii ci diwaanu APIX, fas yéene dafa ngeen saytu tali bi, yéen noo ko dundee instant bi?
Ok, waaw, salaamaaleykum. Donc ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa C'est le Bon TV, di nuyu PDG bi Kona ak ñëpp ñi nga xam ne tey ñëw nañ fi, di nuyu suñu partenaire Africa Pesage. Donc tey tournoi C'est le Bon bu nga xam ne waa C'est le Bon ñoo ko tëgg, ànd ak partenaire bu ñuy wax Africa Pesage, moo ñu woote investissement humain bi tey, moo tax ñu teew fi tey. Donc moo tax ñu teew fi tey.
Waaw, tey jii nga teew fi, Africa Pesage nekk benn kii boo xam ne day saytu loo xam ne ci wàllum tali. Noo dundee camion yu diis di dox ci tali bi, nga xam ne bu ñu yàqee tali bi yéen diwaanu APIX yéen ay sonn, noo leen koy dundee?
Ok, waaw, c'est-à-dire xam nga ñoom lu ñuy xeex, ñëpp ko war a xeex. Déjà ñun APIX rek, assainissement dafa baax fi ak tali yi nii. Donc bu nekk Africa Pesage da ngay xeex, ñun bu ñëwee fi dañ leen jàppale. Donc xam nga waroo surcharge parce que camion wala nga am. Auparavant ñun ba ñuy xale ñoo ngi dëkkoon ay côté Fora, dañu gis benn camion ngooñ fees dell. Donc bu ñëwee tali bi du mën a dem, tali bi di xar, te loolu day yàq dëkkuwaay bi tamit. Loolu moom au moins dañ ciy encouragé chauffeur yëpp ñëwee leen, donc ñuy limiter seen charge yi daal.
Waaw, sëñ bi, noo def ñu?
Waaw, man maa ngi tudd Cheikh Lo.
Cheikh Lo, Cheikh Lo, ma lay wax tey lan mooy sa présence fii nii ci diwaanu APIX?
Waaw, sama présence si diwaanu APIX bi mooy ñun dañoo bokk cité bi, dëkk cité bi, di yëngatu si lépp rek loo xam ni bien-être cité bi la. Tey nag suñu teewaay dañoo ñëw accompagner suñu frère Kona ak la jeunesse apixoise en collaboration avec Afrique Pesage bi nga xam ne vraiment mi ngi ñuy soutenir jeunesse bi, parce que ku ne xam na seen taxawaay quoi, parce que lépp loo xam day indi dégradation tali wala di ko yàq rek, ñoom dañ koy xeex. Waaw, bi ñu yëgee ni nag vraiment jeune APIX bi ay jeunes la ñuy engagé wu bëgg a defar seen gox, waaw, ñu ñëw accompagner ñu ak ànd seeg Kona. Looloo tax ñu bàyyi suñu yitte jóge Maris ñëw pour accompagner la jeunesse apixoise, particulièrement Kona.
Waaw, ma leen di wax rek tey C'est le Bon moo ñëw sponsorisé par Afrique Pesage Sénégal. Tey nag loo xam ci Africa Pesage?
Africa Pesage, li ma xam si ñoom mooy ñi ngi liggéey di préserver sunuy tali. Kon mënuñu lu dul jaajëfal leen, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax vraiment li ñu def nii ñu ngi koy rafetlu ñun waa APIX. Ni buñ si teggi seen tànk, nañu jën a jàppale Kona bi nga xam ni maanaam moom moo collaboré ak ñoom ba tey ñoom lii mën a am. Kon mënuñu lu di leen sant, di leen sant, di leen gërëm, di sant tamit sunu frère Kona, parce que li muy def nii defal ko boppam kase, cité bi yëpp la koy defal, parce que ku ne gis na ni terrain football bi ni mu mel fan yi ak inondation bi ni mu meloon. Kon Afrique Pesage bu jëlee ay moyens débloqué ko vraiment à travers Kona pour defaral ñu terrain bi, set setal tali yi, mënuñu lu dul sant leen, gërëm leen.
Ñu ngi nii ci diwaanu APIX rek, ñu ma koy waxee ak C'est le Bon TV, ñu ànd ak Africa Pesage. Waaw, muy saytu lépp lu xew ci wàllum tali bi rek, moom moo ci nekk. Tey nag ma ñëw di wax ak ñii ñaar ñi ñoo bokk équipe, kii seen benn adversaire la ñu war a daje final. Noonu lañ dundee tey ngeen ñëw fii nii ci diwaanu Malika, ci diwaanu APIX maanaam, ba pare seen terrain yàqu, ngeen war koo defar. Loolu noonu lañ ko dundee?
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen bëggee yéen waa C'est le Bon TV, ndax gis nañ initiative bi ngeen def aussi, rafet na trop. Tout le temps yéen a ñuy côtoyer, di ñu jàppale sur tous les plans aussi. Gis nañ loolu, rafet na trop. C'est pas la première fois aussi ngeen ñuy taxaw, ndax ñun ak yéen ñoo bokkoñ, ñoo bokk cité bi aussi. Tout le temps suñu grand Kona suñu lay nekk di ñu conseiller, di ñu jox ay idées yu pertinent aussi. Loolu dañ koy saluer aussi. Mais tamit kii terrain bi aussi suñu terrain la, ñun rek ñoo si mën a jàpp. Kenn du jóge ailleurs di ñëw di ñu ko defaral. Mu ngi nii, wane na ko tey set setal bi. Tournoi yi yeneen équipe yeeg jàmm gën ak Sicap Mbao, fu nekk la équipe jóge woon. Mais gis nga waa cité bi tey ñoo fi nekk di defaral, ñoo nekk di defar quoi. Looloo war a wane suñu mbébét si terrain bi, suñu mbébét cité bi.
Lépp lu ñu fi war a defar, lépp lu fi naaj sax, ñun ñoo ko defar. Comprendre nga? Loolu mooy yoon sax, ndax tey bis bu ñëwee ba naan ay bis bu kenn jugee ailleurs ñëw ne fii daa salteeg yooyu noonu, ñun am nañ si part de responsabilité. Ñun waruñu di seetaan cité bi di tilim, wala kii que ce soit jugee feneen di wax cité bi tamit nii wala naa wala nii la. Lépp lu fi rafet rek, ñun ñoo ko defar. Ñoo ngi saluer initiative bi tamit aussi.
Sëñ bi, tey noo leen dundee nii ngeen ñëwee fii ci terrain bi, nekk ci nettoyage?
Ah, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Mun naa ne lii initiative bu nice la quoi. Waaw, waa Africa Pesage ñëw pare pour jàppale ñu pour nettoyer suñu terrain bi nga xamante ne moom la ñu am. Waaw, di leen si féliciter, waaw, parce que mënoon ngeen dem si yeneen quartier, yeneen koñ, te defoo leen ko, ngeen ñëw débuter APIX. Kon ñu ngi leen si jaajëfal bu baax. Waaw, ñun moom mun na amaana terrain bi la ñu am quoi. Waaw, te ku ñu ko ku ñu ku ñu képp ku ñu woo rek pour ñu ñëw nettoyer suñu terrain wala ñu xool leneen loo xamante ni jéem nañ ko war a mun a apporter si terrain bi, ay banc public fii wala ñu defal ñu benn turbine si ginnaaw, dañ ciy ànd ak yow quoi.
Waaw, kii mooy sunu délégué fii ci diwaanu APIX. Léegi mu ànd ak Africa Pesage, ñoom ñu ñëw ànd ak kii nga xam ne mooy Kona, muy mbokkum réew mi ñu dajale fii gone yi nekk fii ci diwaanu APIX. Yow papa, tey jii Africa Pesage ak kii di Kona, loo leen di wax?
Xanaa kontaan rek, di leen féliciter bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak xiwal bu bari bari, ndax fii ngeen ñëw tey, mu nekk Îlot 3 ci sama côté bi fii tey, par exemple zone bii ñu taxaw taw tey, lii ngeen di defar tey moom maa ci gën a kontaan, parce que taw bi moom bi ñëwee fii day bloqué fii zone bi yëpp, après dugg ci mba avant balaa ma dugg ci bassin de rétention bi. Alors dañu génni chaque pluie, après dañu génni après de defar comme ça nii, surtout Bamba mi, Bamba wóor na Bamba borom kër gi amul lu ma ci dajul. Waaw, day génne di def lu nekk. Kon nag bu ñu amee lu mel nii, après jeune bi génn, jeunes yi yëpp génni après di defar côté bi di ndox, vraiment maa ngi leen di sant bu baax baax. Du man donc sax ñu délégué de quartier bi, quartier yi, par exemple îlot 1, îlot 2, îlot 3, îlot 4, parce que ñoom ñëpp on est ensemble, ñu ñoo bokk lépp, ñu ñoo bokk xeex kii. Jàmm rek la ñu bëgg à APIX. Waaw, jàmm dong la ñu bëgg ak APIX ak lu nekk dëgg. Lu nekkul dëgg nag moom man muy moom ànduma ci, mais lu nekk dëgg rek man maa ngi ci biir. Waaw, lii moom vraiment xale yi maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñu invité it, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Kii ne moom jawrin bi gis nga ko, mooy moom itam moom gis nga ko, notable bu baax la. Waaw, ñu yàgg ñëw fi kii la, moo tax moom allée bii na ngeen ko fonk bu baax a baax bi nga xam ne moom, parce que gis nga fi ndox ma fu mu dox moom APIX yëpp moom mu ngi nii. Waaw, lii ba fàttee rek, par exemple on est foutu, yàqu nañu. Moo tax par exemple man mi nekk délégué bi, saa buy taw mu nekk sama kër gi, man du ma ko seetaan, damay dal di génne. Ba ma damay génn sax ba xale yi di wax ne ay délégué toogal toogal, man mënuma ko muñ, parce que sama fekk sama yaram day daw. Waaw, parce que yaa ñu doy, après nga gis lay kii ci sa quartier doo ko mën, mënuma ko muñ. Man séeréer laa. Waaw, góor tigi la. Ok, maa ngi leen di remercier bu baax, jàmm ak xéwal. Yàlla na jàmm bi yokk, yéen xale yi dem du courage. Lii rafet na lool. Ok.
Waaw, ñu nekk ak waa C'est le Bon TV. Waa C'est le Bon TV lañ nekkal saay su ne ma leen koy wax rek. Ki yaay booy bi mooy ñëw, ñu ngi nii ci diwaanu APIX rek. Yaay booy bi, noo dundee kii di Kona, mbokkum réew mi, dajale jeunes yi, Africa Pesage bi nga xam ne moo couvrir bis bi, nooy def, noo dundee tey bis bi?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu. Vraiment Kona dafa nekk nit koo xam ne si ni vraiment dafa nekk ci APIX bi, ñëw fi rek cultiver fi loo xam ne si ni vraiment xëy na bu doon ñeneen la du leen ci fekk. Ñëw na boole jeunes yëpp, macha Allah. Lu fi xew, lu fi am ba ci nu ñu koy waxeeti sax, ci dajale jeunes yi à ce que ñuy def ay set setal, ay nettoyage ak yu demee noonu, parce que fii bu tawee Dañuy gis ne à chaque fois ndox mi, rigole bi dafa féete ci sama buntu kër. Bu tawee, këyit yeeg, mbalit yeeg, poussière yeeg, suuf si, bu baaree fii rek ndox mi du dem, te bu ndox mi demul rek ñun dañuy am problème. Donc kii îlot 3 bi yëpp ay am problème, APIX sax laay wax. Voilà, léegi nag dañuy ñaan waa Afrique Pesage ñu dimbali ñu, ñu clôturer terrain bi, parce que suuf si bu wàccee rek dafay bloqué tuyau yi, te bu bloqué tuyau yi ndox bi du dem, te bu ndox mi demul dañuy am problème. Lépp dafay versé waat di duggaat suñu biir kër yi, alors que te loolu baaxul. À chaque fois bu tawee dañuy gis ne y a quelques gens rek ñoo ñëw. Aussi ñi ngi leen di ñaan aussi waa quartier bi, bu tawatee ñu gis mbalit mi ñëw ci rigole yi, ñu ñëw dimbali ñu si, ñu bokk ak ñun liggéey bi, ñu dindi mbalit yi ndax ndox bi mën a dem, parce que ndox mi bu demul APIX gi yëpp dañuy am problème, parce que lépp dafay versé wu ji ci géej gi, te bu demul loolu daf ñuy indi problème. Léegi nag vraiment initiative bi ngeen def tey lu rafet la, parce que gis nañ tey ñu ngi ñëw di tibb suuf si, te loolu aussi lu baax lu rafet la. Mbalit mi la fois passée dindi woon nañ ko, tey ji nag ñu ngi ci suuf si. Bu suuf si dañee rek ba ñu mën a clôturer terrain bi rek laa yaakaar naa ne dootuñu am benn problème. Ñi ngi remercier vraiment Kona ak jeunes yi mu àndal, nga xam dañu booloo doon benn, bëgg a jàpp APIX, def liggéey ko liggéey bu rafet bu set, ba lenn luy yàq suñu gox bi du fi am. Kon nag ñu ngi leen di gërëm vraiment, di la sant, di leen encourager aussi à ce que à chaque fois lii ñu bañ di ko gëj a def, parce que tout le temps mbalit bi day ñëw. Buñ ko dee set setal 2, 3 mois ñu ñëw set setal, nettoyer ba mu set, là y aura pas de problème, ndax xam naa ne mbalit dootu fi amati. Vraiment ñu ngi leen di remercier vraiment, xale yu am jom, yu am Pastef, vraiment di liggéeyal goxu APIX. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di gërëm nag Kona muy nga xam ne si ni moom lépp moom la, mooy mbokkum réew mi, lépp moom la. Depuis que mu ñëw APIX ba léegi, vraiment il fait un bon boulot. Donc nag ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yéen ñi topp ci ginnaawam nag, mention spéciale. Voilà, waa C'est le bon TV, très bien, yéen a ngi si yoon bi.
Waaw, saa su ne rek ma leen wax rek ñuy ànd ak waa C'est le bon TV. Waa C'est le bon TV nag dina am kenn koo xam ne mooy ñëw tey di ñu waxal ci C'est le bon TV. Waa C'est le bon TV nag kii moo fi fas yéene ñëw wax ak ñun, moom mi nga xam ne nag tamit chauffeur camion la nekk ci biir C'est le bon TV. Tey moo ñu mën a wax nan la dundee Africa Pesage du Sénégal, noo dundee ñoom seen wàllum saytu ci tali bi.
Waaw soxna si, maa lay ziar, di la kontaane, di gërëm waa C'est le bon yëpp, di gërëm Kona mbokkum réew mi, di gërëm Africa Pesage. Ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Man chauffeur camion la, plus en plus transporteur la bu ndaw quoi. Ñoom dañuy rafetlu seen liggéey vraiment, dañ koy teg ci yoon, parce que ba ñëwee ba léegi tali yi mi ngi jaar ci yoon quoi, parce que poids yi ñu daan teg léegi wàññi nañ ko, ñu ngi teg poids normal. Ku teg poids bu jaaduwul xam nga li la ci fekk. Boo demee Africa Pesage di nga fay xaalis bu bëri. Depuis bu ñu fi nekkee ba léegi nag ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Ñu leen di remercier, di kontaan ci collaboration bi ak C'est le bon, mu jëm ci kanam. Ñu leen di ñaan nag ñu ñëw jàppale ñu ci cité APIX bi, waa Africa Pesage ñu ñëw jàppale ñu, ñu mën a clôturer terrain bi, miire ko. Loolu ñu ngi leen koy ñaan quoi, incha Allah.
Waaw, waa Africa Pesage daal nekk nii, yëpp ñëpp yóbbante bi dinañ ci jot bu soobee Yàlla. Ñii ñooy waa C'est le bon, ñëpp ñëpp kullukum, ñii ñëpp ñooy waa C'est le bon TV. Ñu doon ay xale yu am fulla, yu am jom, nekk ci diwaanu C'est le bon TV di def fulla ak fayda. Waaw, kii ngeen di gis nii mooy procureur nekk fii ci diwaanu Kër Massar, doon comédien bu mag ci APIX. Mu ñëw fii nag tey jii nii ci set setal bu rëy bi nga xam ne kii moo ko def, kii mu di Kona, di mbokkum réew mi, ànd ak Africa Pesage Sénégal. Tey noo gisee set setal?
Salaamaaleykum askan wi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu plus particulièrement suñu dëkk bi waa APIX, di am mbégte, di am contentement étant ma gis ay jeunes yoo xam dañoo farlu bëgg seen gox. Tey ma fi ñëwee amu fi lu fierté ak contentement. Ba pare Kona moo tax ma ñëw fi tamit, mu nekk le président C'est bon c'est le bëggee, mu nekk koo xam dafa am initiative, koo xam Sénégal kenn du ko présenté. Donc ma ñëw fekk fi ñu mel ne yéen tamit, am mbégte, am contentement, di wax ne xale bu nekk ci gox day dafa war a bokk ci ñu ràññee, bokk ci ñuy décider. Donc mbégte rek laa fi am.
Waaw, kon ça veut dire que ni yow mi nga nekk tey ji un jeune artiste nekk fii ci diwaanu APIX, léegi yow nooy dundee jeunes yi nga gis tey ñu dajale leen, ah Africa Pesage doon Africa Pesage Sénégal ñoo njëkki ko fii ci diwaanu APIX, loolu ban fierté la lay def en tant que artiste?
Non, fierté en tant que artiste, fierté en tant que jeune Sénégal, mais fierté en tant que habitant APIX, parce que nit boo nekkee ci gox, maanaam da ngay bëgg ci bu ñu leen di joxoon ci lu rafet, te li ma gis ci lu rafet kese la. Donc man li may apporter rek mooy di wax Afrique Pesage, comment il s'appelle encore, Afrique Pesage Sénégal, ñu ñëw jàppale ñu, taxawuñu, maanaam comme ni ko suñu président di waxee, ñu ñëw taxawuñu, defaraat suñu terrain bi, ñu am terrain boo xam ne day bokk ci terrain yi gën a gën ci Tivaouane Peulh. Donc daal lii damay farlu di ñaan tamit ñi nga xam ne ñu ci gox bi am ko te mën ko, ñëw fekk suñu leen jàppale ñu comme ni ko Afrique Pesage Sénégal defee.
Baax na, kii loolu la amoon témoignage bu mu war a wax fii ci diwaan APIX. Ñu ngi leen wax rek, C'est le bon TV, la chaîne qui fait du buzz, moo fi ñëwoon fii ci diwaan APIX. Ma leen di wax ba beneen yoon, incha Allah, ci feneen, ci leneen, ci leneen. Ma leen wax saay su ne doo leen ko wax kal ci C'est le bon TV, ñëpp a nga fa, day neex, day pour puuj.
Waa gars yi, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëggee. C'est le bon TV la ba tey, di siyaar ñëpp, ah, di kontaanee ñëpp. Ah waaw, donc tey acte citoyen bi nga xam ne ñu ngi ko doon mënee fii ci cité APIX, association AGL, jeunesse éducation et loisir, nga xamante ni ñoo tey def acte bu mel ni, ànd ci ak C'est le bon TV en partenariat avec Afrique Pesage Sénégal. Donc jeunesse baa ngi nii, ah, donc ñoo ngi nii nekk ay jàmbaar, nekk ay patriotes, di def don de soi pour la patrie. Don de soi pour la patrie nag mooy da ngay joxe sa bopp ngir sa réew, da ngay joxe sa bopp ngir sa gox. Donc ñoom ñi, ku leen gis xam ni ay patriotes lañ, ku leen gis xam ne ñu bëgg seen gox lañ, moo ay ku leen gis xam ne ay jeunes yi am ambition lañ. Li ñu soxla rek mooy les autorités compétentes ñu jàppale ñu. Tey lu mel ni tey Afrique Pesage Sénégal, tey partenariat bi mu def ak ñun, ñu organiser benn tournoi mu am 72 heures de citoyen, nga xam ne dañuy setal, clean day, setal dëkk bi, def ay reboisement, woo jeunes yi aussi ci sport ak loisir, nga xamante ni tey jàmm rek la ñu wootee. Li ñu soxla nag mooy gis nga tey acte bi ñu mëne fii APIX nag, zone de recasement la, jeunesse baa ngi nii. Tey suñu terrain football bi mu ngi nii, tey mag ñi fi la ñuy sporé, xale yi fi la ñuy ñëw di tàggat yaram. Gis ngeen tey bu tawee suuf si day wàcc, day dugg si canal yi. Moo tax tey ñu ñëw njëkkee fii acte yi nga xam ne moom mooy acte citoyen yi ñuy def, mooy tey fexe ba suuf si nga xam ne tey moom moo doon engrainer population bi, bu tawee muy dugg si canal yi di ko fatt. Ñun jeunesse bi ñu taxaw di xeex loolu. Mais nag instant bi dañ ko def mesure provisoire la rek, mooy suñuy moyen doole fu mu toll ak li ñu jàppale suñu partenaire bu mel ne Afrique Pesage Sénégal, lu mu ñu jàppale loolu la ñu mën def ko ci. Mais tey bëgg nañ gën noo jàppale, ndax lan seen terrain bi tey ku ne xam na ni terrain bu baax la, mais nag am na ay normes. Mooy lan? Mooy ñu fexe miireel ñu ko ba nga xam ne suuf bi dootul wàcc. Pesage seen mission mooy préserver et sécuriser li nga xam ne moom mooy bien public yi, surtout nag les infrastructures routières. Te ku ne xam na ni fii tali la, moo am ay canal, te ñoom seen mission rek mooy di contrôler oto yi. Pour lan? Pour ñuy fexe sàmmonte ak pesage bi ba bañ di yàq suñu tali yi. Il lutte contre la dégradation prématurée des routes. Donc kon tey suñu ñëwee di def acte bu mel nii, ñu jàppale ci loolu lu war la. Wane na leen ñoom seen mission ñoo ngi ci, waaye dañ leen di ñaan ñu gën ñoo jàppale. Ñoom waa Afrique Pesage, ñu ngi leen di ñaan ñu gën a dugal seen loxo ci association jeune bii nga xamante ni tey ñoom ñoo def acte bu mel nii. Tey suñu terrain bi dañ bëgg ngeen jàppale ñu ba ñu synthétique ko. Loolu la ñu bëgg te leen lañ ñaan, te xam naa ne bu ngeen ko defee du ngeen ko réccu, ndax askan wu mature lañ, jeunesse bu mature la, te cité bi yëpp tey dañ ñoo jox bopp. Ñu nekk ay ndaw, cité bi yaakaar ñu, lépp lu fiy baax rek ñun lañ ci yaakaar. Kon ñun tey ku ñu jàppale rek da ngaa jàppale ay kilifa, da ngaa jàppale ay mag, da ngaa jàppale ay ndaw. Kon li ñuy ñaan mooy premier acte, ñu may ñu ay moyens ñu jëm ko miiré ba nga xamante ne nii suuf si dootul mën a wàcc ci tali bi bay dugg ci canal yi di ko fat. Deuxième bi, ñu jàppale ñu ba ñu mën koo synthétique, nga xam ne tey cité bi dina ci gis boppam, jeunesse bi dinañ ci gis, waaye banlieue bi ak commune ba Sangalkam dinañ ci gis seen bopp. Kon donc je pense que loolu moo nekkoon message bi. Waa GEL ñu ngi nii tey. Je pense que keneen bu amul lu mu siy dolli, ñu ñaanalante. Donc ñu xam ne nag acte yi dañ ko war di gën di fësal, dañ ko war di gën di teg. Tey foyer bi tey mu ngi nii, foyer des jeunes, man maay président bi. Tey jii foyer bi am na ay actes yu bëri ñu ngi koy mëne, programme bi teg nañ ko, te lépp rek pour la bonne marche de la cité et de la population. Lu ñuy teg ay projet la pour la jeunesse. Kon dañu bëgg partenaires yi ñu gën ñoo jàppale ba nga xamante ni mission bi nga xam ne moom lañ am, muy mission citoyenne bi nga xamante ni moom la ñu askan bi yaakaaree, suñuy doole matewu ko, suñuy responsabilité matewu ko, waaye liñ ci yaakaar mooy des bonnes volontés comme Afrique Pesage Sénégal ak keneen ku mel ni ñoom. Kon ñu ngi ñaan képp kuy partenaire ak képp koo xam ne bonne volonté nga, nga jàppale AGL bi nga xamante ni tey moom moo nekk fii cité APIX di dox ak di wax ci li jëmale askan bi kanam. Ala gars yi, wala boog, wala boog. C'est le bon, c'est le bon, c'est le bon. Tournoi bi nag, waaw.
Asalaamaaleykum. Donc Kona wax na lépp. Ah, xanaa ñuy sant jeunes yi rek. Xam nga depuis 8 heures ba léegi ñoo ngi fi ñoom. Donc yombul, ñuy liggéey bi dafa xaw a métti, mais léegi paa ñëpp génn nañ. Donc di sant jeunes yaa nii, APIX ñun ñëpp ñoo ko moom, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc APIX lañ am ñun, APIX mooy suñu stade comme ni ñu koy waxee. Donc ñun liggéey bi def nañ l'essentiel. Léegi am na commission environnement bu nekk si dëkk bi, léegi ñoom tamit dañoo jàppale ñu.
Te ñu bàyyi wax ne xale yi bëgguñu liggéey, xale yi bëgg nañu liggéey. Donc xale yi lu mu bëgg nga ngay fekk si. Xale yi football lañ bëgg, il faut ñu fekk leen si football bu ñu bëgg. Donc mooy tey xale yaa ngi nii, ñoom ñëpp ñëw nañ depuis 8 heures, ñëpp génn nañ. Donc ñoo ngi réclamé ay banc. Donc fii dafa war a ay banc. Donc kon ni ñu woowee waa Afrique Pesage pour ñu defal ñu terrain bi, ñoo ngi wax commission environnement bu fi nekk ci dëkk bi tamit, ñoom ñu wutal ñu ay banc, ñu def fi ñu mën a toog. Donc sànq rek Ousmane Kébé moo ngi créé fee ay pneus yoo xam ne pour bu ñu ñëwee, bu ñu mën a eggal suñu tournoi suba, ñu mën a toog. Donc am na commission environnement bu nekk. Donc ñuy wax Mbaye Sall, comme que mooy président, moom lañ jiital, mooy coordonnateur bi. Donc mu jàpp na si ay banc, incha Allah terrain bi am banc. Donc yeneen liggéey yi xam ne moo fi des tamit, commission environnement ñëw, ñun ak ñoom ñu ànd ñu def ko, ñu eggali ko. En tout cas ñoo ngi sant ñëpp, di sant jeunes yëpp, donc di sant délégué quartier yi. Donc tonton Ndongo jaar na fi, donc délégué Thiaw jaar na fi, ak ñëpp ñi nga xam ne jaar nañ fi. Donc ñoo ngi sant xale yi ak école de football Zouma tamit, ñoom depuis 8 heures ñoo ngi fi, surtout moom ak ñëpp. Waay wan Elis gars yi ñoo ngi lay jaar. Jaajëf gars yi.